Qasas nekkoon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi mu bàyyeekoo Misra jëm Madiyan. Bi mu demee fekk fa yonent Yàlla Shuayb, da ca xew yëpp xew ca doom jëm ko mayoon, gannaaw bu ma ko jàppee surga ci 10 at. Musa sàmm 10 at, mu may ko doom ja. Léegi nag Musa dafa war a delluwaat, bàyyeekoo Madiyan delluwaat Misra. Ñu bàyyi xel ne Misra dafa dawee woon kam fa ka ko dàqoon, mu nga fa ba léegi, muy mbër moomu ñuy tuddee Firawna, moom la fay fekki. Ba muy dem di waruloon dara, tànki neen la fa yegge woon, waxoon naa la ko, ak xiif bu métti. Waaye bu mu yeggee, yonent Yàlla Shuayb làq na ko, mu liggéeyal ko 10 at, mu may ko doomam bu jigéen, ñu ne Safora la tudd wala Safra wala Waliya. Doom bu mag bi la ko may wala doom bu ndaw bi, waaye daal may na ko benn doomam bu jigéen. Léegi nag Moussa dafa war a jël soxnaam soosu delluwaat fa mu dëkk, te moo di Misra. Ka ko dàqoon de mu nga fa, muy Firawna, nekk mbër mu rëy, te fàttewuñu la mu fa defoon ba tax ñu dàq ko, fàttewu ko, àdduna bi yëpp ñu ngi koy xaar. Li taxoon mënuñu koy jëli rapatrier ko mooy yonent Yàlla Shuayb, ndax Madiyan nguurug Firawna yeggu fa woon. Yonent Yàlla Shuayb kilifa la, yonent Yàlla Shuayb yonent la, pouvoir Firawna yegguloon foofa. Moo tax ba fa Moussa demee, kenn dóorut ko mandat d'arrêt comme niñ koy waxee, laajuñu ko itam pour ñu rapatrier ko pour mu ñëw, parce que lam ko waxoon mooy am nga sécurité, ndax pouvoiru Firawna yegsiwul fii. Léegi nag may na ko doomam, Moussa dafa war a delluwaat. Moo tax ñuy gëstu ci aaya yi, awdatu Moussa alayhi salaam ila Misra wa nubuwatuhu, dellu gi yonent Yàlla Moussa di dellu Misra ak bi ko Yàlla di yónni di ko def yónnent. Waxoon na ko yaay ja, noo ko noonu na ko dinaa la ko delloo, delloo na ko yaay ji, noonu na ko dinaa ko def yónnent. Ni mu ko delloo yaay ja leer na. Léegi nag ni mu koy defee yónnent te waxoon ko ko, foofu la ñu aaya alquran yi di jàngal. Waxoon naa leen ne Yàlla bu yokk maqaama daf lay sonal. Bi muy yokk maqaama yaayam, daf na ko sànni ko ci géej gi, dinaa la ko delloo. Yaay ji sànni ko ci géej gi, dégg ndigalu Yàlla, Yàlla delloo na ko ko. Waxoon na ko itam wa jaa'iluhu min al mursalin, dinaa ko def ci yónnent yi. Ba mu koy waaj def yónnent, dafa rey nit ca Égypte, daw dem sàmm fa 8 at di dellu siwaat. Gis nga coono yooyu yëpp ci waajal defal yoon, maanaam ci waaj gi mu koy waaja def yónnent la, ci yokk bi muy yokk maqaamaam yooyu la. Moo tax bu ñu demee ci alquran di nga dégg falama qada Musa al ajala, foofu la ñuy tàmbalee. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa ubbi sa kaamil, ñu jox la aaya bi, ñu juumul mooy aaya 22. Soo ubbi ci ñu koy topp, falama qada Musa al ajala wa saara bi ahlihi, ba ci aaya bi. Bi Musa mottalee maanaam dat ba 10 at ya, mottali ko ci sàmm lan, sàmm jur gi 10 at. Loolu la ñu jëlee ci aaya bi, falama qada Musa al ajala. Ok, bi mu mottalee àpp ba te mooy 10 at, wasaara bi ahlihi. Léegi nag mu dox ànd ak soxna sa, parce que dafa war a ñibbi. Wasaara ila ma yuridu maa ahlihi ay zawjatihi, muy dox jëm ci la mu namm, mooy lan? Dellu. Ndax it ku tukki léegi sa sago, sa xel mi yépp dellu rek, wax dëgg Yàlla fa nga dëkk. Ndax taranga mu nit am te dundee woo ko fa nga dëkk amul chance, amul njariñ. Taranga boo am bitum réew, moo xam ay milliards la, moo xam taranga la jum munta doon, te dundee woo ko ci réew ma nga dëkk, am na yaakaar ne dund ko ci réew ma nga dëkk moo dàq. Kon Moussa kër yonent Yàlla Shuayb am na fa dal, am na fa jàmm, am na fa sécurité, am na soxna, waaye taxul nag mu ne ko léegi dagal ma kër ma dëkk fa. Di ko yitteel mooy daal dellu fa mu dëkk. Fa alquran di ñu nettalin ci fa lama qada Musa al ajala wa saara bi ahlihi anasa min janibi tuuri naaran qaala li ahlihim kusu inni anastu naaran la'alli atikum minha bi xabarin aw jaswatin min annaar la'allakum tastaluun. Foofu la ñuy tàmbalee. Su ko defee su ma juumul muy aaya 29.
Muy aya 29, wala aya 29 ci la ñuy tàmbale. Moom tax Alquran di ñu wax fa lama akmalal ajalayni wa atammahuma, bi Moussa mottalee ñaari dat yi te nga xam ne mooy fukk fukk ya ca sàmmal yonent Yàlla Shuayb bu 10 at. Léegi nag wasaara ila ma yuridu maa ahlihi ay zawjatihi, muy dox jëm ca la mu namm. La mu namm mooy lan? Dellu ñibbi fa mu dëkk. Ba muy dem moom kenn loon, léegi am na soxna. Kon mook soxna sa ñoo ànd. Moo waral wasaara bi ahlihi ay wasaara maa zawjatihi, muy dox ànd ak bi googu maa lay firi. Wasaara bi ahlihi ay wasaara maa, mu dox avec bi ahlihi maanaam zawjatihi, soxnam. Bi muy dox ci yoon wi, Alquran ne anasa naaran ay anasa min janibi tuuri naaran, dafa seen ca côté xeeru Siina. Lan la fa seen? Safara. Qaala mu wax li ahlihi soxnaam ne ko umkusu, toog leen. Moom kenn rek la. Gis nga kàddu gi mu jëfandikoo, bu dee nit la, bu dee jigéen, benn jigéen, umkusi mooy arab normal, umkusi. Bu dee góor nga ne ko umkus, bu dee mbooloom góor nga ne umkusu. Waaw, Moussa nag soxna si jigéen la te kenn la, mu jëfandikoo parole buy jëfandikoo mbooloom góor ngir jox ko cër, ngir màggal ko maqaama, jox ko maqaama. Te ngir soxna si ko am maqaama la. Xoolal fa mu tàmbale. Keroog bi ko yonent Yàlla Shuayb bu woowee ne ko demal nga oowal ma Moussa, bi muy ñëw Alquran ne mu ngi dox ànd ak kersa. Mu ngi lay wax qualité xale bu jigéen. Kersa jigéen mooy maanaam baaxaayu jigéen mu ngi tàmbali ci kersa. Ba mu ñëwee da lam ko waxoon, inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana, sama wayjur mu ngi lay woo pour fay la la nga ñu nandalal suñu gàtt bi. Xale bu góor bu muy xale bu jigéen bu ñor, bu yiw, bu baax. Moo tax mu jox ko cër ceew ca kàddu ga ne ko um ku suu, toog leen, te kenn rek lay waxal. Toogal fii xaar ma ndax dañoo réer. Moussa bi mu génnee di dem, Moussa bi muy dem dafa réer, bi muy ñëw dafa réer parce que miinul yoon wi. Yoon boo xam ne ba nga fa jaaree da ngay daw, doo jël repère. Repère kay boo koy jël mooy nga ànd ak sa dal di jël repère. Koñ bi am na immeuble bu toll na ni la nga Moussa talut loolu. Moo tax ba muy dem dafa réer, bi muy dellu si wet dafa réer. Moo tax mu ne soxna si um ku suu, toog leen, toogal, toogal fii. Inni anastu naaran, man kat seen naa safara. Te safara fu muy tàkk ci àll bi defe naa soriwul ay nit. Su ma demee bu ma fa fekkee ay nit ma laaj leen information ñu wax ma yoon wi. Su fekkee gisuma fa nit it te jaww ji sedd na, ma jël fa benn xal, bu ma ñëwee nga sa maanaam nga jaaru. Kon toogal xaar ma. Moo waral inni anastu naaran laali atikum minha bi xabarin aw jaswatin min naar laalakum tastaluun. Gis nga, su ma demee daal dinaa fa gis nit, laaj ko information mu wax ma yoon wi ñu man fay jaar ndax réer nañu. Ndax bi may ñëw talu may jël repère, moo tax su may dellu dootuma xam yoon wi. Kon toogal xaar ma. Moo tax mu ne soxna si léegi da ngay toog ci sa place, bul bouger, ma dem ca safara sële ma seen, dinaa fa jëlee ay nit, fekk fa ay nit, laaj leen information. Wala su ma fa gisul nit it, comme que jaww ji sedd na, ma jël fa benn xal. Les stadifi o biha minal bardi, pour nga nuggulu nuggal sa yaram ci sedd bi. Ndax ñu ne ci guddi gu lëndëm la doon dox, ànd ak taw bi, ànd ak sedd bi, te xamatul yoon wi. Te Moussa moom kenn rek la mook soxna si. Mu ne soxna si um kusu, toog leen. Ñu ne bi siqatil jam'i li ta'zim. Waaw kay, bi siqatil jam'i li ta'zim. Kenn boo koy wax ci arab, même am na ci nasaraan ak ci anglais, booy wax ak nit bëgg koy jox cër, da nga koy jox, da nga maanaam léegi jumla bi da ngay mel ni kuy wax ak mbooloo, kuy wax ak kilifa. La muy teggi mooy ta'zim, màggal nit ki. Yàlla mu ne fa lama ataha, bi Moussa waxoo ba ñëw ci safara sa, nuudi ye ci la ñu ko woo min shati il waadi, ci côté xur wi, al ayman, fi féetee côté ndeyjoor, fil buqaatil mubaraka, ci bërëb bu Yàlla def barke ba, min shajarati, ca garab ga. Gis nga ko, Yàlla ne ko an yaa Moussa, e yow Moussa, ca lañ ko woo. Moom day lam doon wuti mooy xalu safara bu soxna si jaaru, wala information bu ko jox yoonu Misra fan la féete. Waaye fekkut fa xal, amul fa information, dafa yegg Yàlla woo ko, kàddu Yàlla la fa déggee.
Gis nga loolu yëpp ci fi ko Yàlla jaarale la. Fa lama ataaha, bi Moussa ñëwee ca safara sa, nuudiya, ca la ñu ko woo. Fan lañ ko woowee? Min shati il waadi, ci tefesu xur wi, al ayman, côté bi féetee Moussa ndeyjoor, fil buqaatil mubaraka, ci bërëb bu Yàlla def barke ba, min shajarati, ca garab ga, garab gam seenoon. Yàlla ne ko an yaa Moussa, e yow Moussa. Moussa dégg na appel, woo nañ ko. Moo tax ñu tuddee ko Moussa kalimullahi, wa kallama Allahu Moussa takliman. Moo yónnent bi Yàlla wax ak moom direct, sans intermédiaire. Bi ko Yàlla woowee, daf ne ko inni ana laahu rabbul alamin. Gis nga ko, inni naka noonu, ana man, allahuma di Yàlla, rabbul alamin may borom minde fii. Gis nga ko, Yàlla xam ki ko, Moussa xam ki ko woo mooy kan. Dama ciy wax ne alquran day jàngale information, communication. Léeg-léeg nit woo la ne la xàmmee woo ma, wala mu woo la rek wax soxlaam. Yow da nga naan ko sëñ bi, waaw yow yaay kan? Da ngay wax yaay kan, présenté wu ba noppi, ba ki nga woo xam ki ko woo, nga du koy wax sa soxla. Loolu de la ñu alxuraan jàngal, te defe naa ne looloo gën a logique. Woo nit ki di wax ak moom te moom xamu la, wala nga woo ko ne ko xàmmee woo ma, nu mu lay xàmmee? Baat bu dëkkul ci sa nopp mënoo koy xàmmee. Moo tax Yàlla ne ko fa lama ataaha nudiya min shati il waadi al ayman fi l buqaati al mubaraka min shajarati an ya Moussa. Kon Yàlla moom xam na ki mu woo, mais Moussa xamagul ki ko woo. Moo tax Yàlla présenté wu inni ana allahu rabbul alamin. Gis nga ko, jox ko ba Moussa comprendre. Ba tax li muy bañ sax mooy maanaam Moussa xam na ki ko woo, Yàlla xam na ki mu woo, mais Moussa xamagul ki ko woo. Léeg-léeg nit sax présenté wu jox la benn tur, man la Abdallah. Waaw yow ñaata Abdallah nga xam? Man la Fatou. Ban Fatou? Ñaata Fatou nga xam? Da ngay présenté wu mu leer nañ. Bu jaree ma ne man la Fatou Ndiaye, dëkk place sangam, wax ko, ndax communication. Moo tax Yàlla ne ko inni naka noonu ana man allahu maa di Yàlla doyoon na, waaye mu yokk ci rabbul alamin, borom mbindeef yi, parce que itam yàlla yi bari nañ. Yàlla bañ Moussa allahu Yàlla, mais ban Yàlla? Parce que Firawna nee na Yàlla la. Est-ce que du Firawna ko woo? Déedéet. Yàlla ne ko rabbul alamin, man mii borom mbindeef yi. Moussa xam ne kon Yàlla la, ndax Firawna moomul mbindeef yi. Moo waral fa lama wasala ila makani wujudi naari lati ra'aha min baidin naadaahu rabbuhu min janibil waadi al ayman. Bi mu yegee ci safara sa nga xam ne daf ko séenoon fu sori, ca la ko boromam woo ci côté xurwa, côté ba féetee ndeyjoor, an yamini Moussa min nahiyati al gharbi, ci côté Moussa, côté ba féetee côté xarfu. Ne kon Moussa ci sow bi la jógee woon, ci penku la jógee woon. Yàlla waxoon na ko ci alquran, wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ala Moussa al amra, di ko wax yonent Yàlla Muhammad. Nekkoo woon ca ketu ca, maanaam yow yonent bi nekkoo woon ca côté sowu keroog ba may dogal ci Moussa mbir mi, yow yonent bi fekkoo woo ko woon. Waaye man Yàlla maa la ko wax yu jox la ko ci alquranul karim. Wa ma kunta, nekkoo woon. Yàlla wax na ko yonent bi ci aaya yu bari, wax dëgg Yàlla. Fekkoo woon nangam, fekkee woo ko woon, fekkee woo ko woon, fekkee woo ko woon, waaye jox naa la ko, jox naa la ko, jox naa la ko. Bii ci la bokk. Wa ma kunta, nekkoo woon yow Seydina Muhammad, bi janibil gharbi, ci côté sowu, is qadayna ila Moussa al amra, keroog ba may dogal ci Moussa mbir ya, fekkee woo ko woon. Effectivement yonent bi fekkee woo ko woon, booba Yàlla ak Moussa kese la woon. Su ko defee Yàlla woo ko fil buqaati al mubaraka min nahiyati shajara, bërëb bu barke ba la ko Yàlla tuddee, parce que fa la mbir ma xewee. Bërëb ba Yàlla woowee Moussa di ko def yónnent, bërëb bu barke la, wax dëgg Yàlla. Ne ko inni ana allahu rabbul alamin, man may borom mbindéef yi. Inni ana rabbuka faqla'na alayk, may sa borom, sumil say dàll. Ndax kuy dugg ci bërëb bu barke da ngay summi say dàll. Moo tax jàkka duñ fa doxee dàll. Bërëb bu Yàlla, bërëb bu Yàlla doo fa doxee dàll, da ngay summi say dàll. Yàlla ne ko yaa Moussa, gis nga ko, innaka bil waadil muqaddasi tuwa, ndax yaa ngi ci xur wu sell wi. Allazi yuxaatibuka wa yukallimuka huwa rabbul alamin. Ki la téléphoné di wax ak yow du kenn lu mooy borom mbindéef fi. Alfaalu lima yasha, ki nga xam ne lu ko neex def. Laa ilaha gayruhu wala rabba siwaahu, tanazzaha an mumasalati almaxluqaati fi daatihi wa sifatihi wa aqwalihi wa afaalihi. Gis nga ko, Yàlla mi nga xam ne alfaal lima yuridu, moom moo taxaw ne lu ma neex def, moom rek moo ko sañ. Laa ilaha, amul kenn ku ñu war a jaamu ci kaw suuf, xayruhu, ku bokkul ak moom. Wala rabba siwaahu, kenn du seigneur ku dul moom. Tanazzaha an mumasalatil maxluqaat, Yàlla jomb na di niroog mbindeef, fii daatihi, ci jëmmam, wa sifaatihi, ak ci ay meloom, wa aqwaalihi, ak ci waxam, wa afaalihi, ak ci jëfam. Yàlla kenn kese la. Yàlla ne Moussa, Yàlla moomu wax dëgg Yàlla moo la woo yow Moussa. Yàlla déglu ko bu baax na xam ki ko wookan la. Moo tax bi nga xamee ne Moussa dégg na ko, Yàlla ne ko wa an alqi asaaka, sànnil saw yet. Gis nga ko, waxoon na ko yaaja Moussa kat yetam woowu ci lay sukkandikoo. Wax dëgg Yàlla, Moussa waxoon na ko ne na ko sama yet yu mooy sama lépp, mooy sama capital, ci lay sàmm sama jur, ci lay sukkan, ci lay sowandiku, te am naa ci yeneen yitte yoo xam ne wax dëgg Yàlla moom laa koy def, mooy sama capital. Yàlla ne ko sànni ko. Waaw, Moussa, est-ce que bu sànnee yet wi du rafle? Bu sànnee yet wi jeexal di moom yetam wi mooy lépp. Ñu ne ko sànni ko, Yàlla ne ko wa alqi asaaka, sànnil saw yet. Moussa dégg ndigal na yaay ja déggee woon ndigal, sànni yet wi, yet wa soppeeku nekk jaanu ñàngoor. Wax dëgg Yàlla, fa lama ra'aha tahtazu ka annaha jaanun. Gis nga ko, bi Moussa sànnee yet wi, gis yet wi di maanaam di tëbaka dal, mel ni jaan wala mu mel ni jinne njuuma. Wala Moussa ca la joxe gannaaw, mudbiran, départ, wala mu wëlbatiku mudbiran, départ. Ok, walam yu aqib ne nag dootu gestu mukk, parce que kuy dàq lool, maanaam nit kuy daw loolu ragal gestoo arrangé wu la. Kuy daw lool, maanaam koo xam ne li lay dàq ñemewuloo ko, di gestoo di ko xool arrangé wu la. Bu yàggee da ngay gën a tiit, bu yàggee sax nga daanu mu jàpp la. Moo tax bul ko xool, avance rek. Wax dëgg Yàlla, moo tax Yàlla mu ne wala wëlbatiku na mudbiran, départ, walam yu aqib, nangootu la gestoo, ndax ku buy gesto bu yàggee mu dab la. Waxoon naa la ko, buñ lay dàq booy gestoo bu yàggee ñu daw la. Boo gisee golo ñaare lu ko dàq jàpp ko, dafa bañ kumpa. Golo day daw di gestoo, te booy daw di gestoo sa vitesse day wàññeeku. Yow ki lay dàq gestoowul, yow ngay daw, yow ñu lay dàq ngay gestoo. Golo lu ko dàq jàpp ko. Man da dàq naa golo ci àll bi ba sonn, wax dëgg Yàlla. Jàpp naa golo ci àll bi ba sonn, man mii di wax ak yéen. Moo tax li may wax dama ko xam. Golo day daw di gesto, te booy daw di gesto li la dàq bu yàggee mu jàpp la. Moussa nag bi mu ne bëreet wëlbati ko joxe gannaaw, Alquran mu ne walam yu aqib, nangatu la gesto. Moo tax bi ko Yàlla ne ko bi an alqi asaka lati fi yadik, yet wi ne ci sa loxo bi sànni ko. Moussa sànni ko, yet wa soppeeku nekk jaan juy dox. Moussa xam ne ki ko woo wax ak moom wax dëgg Yàlla Yàlla la, te Yàlla moom mooy borom kun fa yakun. Waaw kay, Moussa foofa la renforcer ngëmam: ki ma woo nii Yàlla la, te Yàlla mooy borom kun fa yakun. Kon bu ma ne sànnil sa sama yet, dinaa ko sànni. Seet ba soppeeku na jaan, mais man na koy wëlbati, soppiwaat ko yet, delloowaat ma ko, ndax mooy borom kun fa yakun. Yàlla boo gisee muy sànniloo Moussa yet yi, dafa ko bëgg a defal formation. Tàggat na ko ci coono ci kër yonent Yàlla Shuayb, tumaranke, xiif ca yoon wa, sonn ndax 8 at nga di ko sàmm, ku ne xam ne ne métti na. Wëlbatiku na, def na ko yónnent. Fan la ko yónni? Ca Firawna. Mais xanaa il faut mu jox ko preuve, ndax Firawna nga koy xaar, te Firawna borom doole la. Yàlla ne ko dama lay tàggat bala ma lay envoyé ca Firawna. C'est très normal. Ay militaire balaa nga leen di envoyé ci guerre dañuy manœuvre. Suñ gaañee avant ñuy dem Mali, daje nag moom ci, maa ngi daje ak ñoom ca gannaaw Gànjaay. Ok, ñu ngi ci digg àll bi. Lu ñu doon def? Parce que dañuy préparer pour dem Mali, ndax Mali xaree fa am. Alquran wax dëgg Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne Moussa danaa la tàggat balaa ngay dem. Moo tax mu ne ko sànnil yet wi. Moussa sànni yet wa, yet wa soppeeku nekk jaan. Moussa wëlbatiku départ, bañ a gestu. Yooyu yëpp dindi tiitaange ak ragal ci xolu Moussa, moo tax Yàlla di ko def. Ndax it ci guerre la jëm, ci xare la jëm. Moo tax militaires yi ndeysaan maa ngi leen di gis ñu ngi manœuvre di léeg-léeg ñu daw ci oto yi tëb daanu, ndax it fañ jëm tëb daanu am na fa. Waaye su ko defee nga tàmbali waale nga miin maanaam nga miinaale tëb daanu, ndax dem ba ci terrain de guerre ngay doog a essayer nooy tëbee ak nooy daanu arrangé wu la. Moo tax dañuy tàggatu ci tëb daanu, mooy manœuvre yi militaires yi def, mooy manœuvre yi ñuy def. Moo tax Yàlla dal di manœuvre yooyu yonent Yàlla Moussa, maanaam ca yat wa noonu nga koy déggee. Wa an alqi asaka falamma raaha tahtasu ka annaha jaanun wala mudbiran walam yuaqib. Gis nga.
Bi mu wëlbatikoo départ bañ a daw, maanaam bañ a gestu, Yàlla daf ko waat ne ko yaa Moussa encore. Gis nga ko, yaa Moussa encore, ne ko aqbil, non, avancel, wala taxaf, bul ragal. Gis nga ko, avancel, bul ragal, innaka minal aminin, bokk nga ci ñi ñu sécuriser, doo am benn problème. Yàlla nga koy former, formation, Yàlla nga koy tàggat, mu ngi koy manœuvrer. Saka sànni yet wa mu daw, mu ne ko dellusiwaatal. Yooyu yëpp ay formation la. Moo waral yaa Moussa irji ila makanika aw maqamika al awal wala taxaf min al xayati aw thuban fa anta aminun min kulli suin. Gis nga ko, bul ragal jaan, bul ragal lenn, ndax yow Yàlla sécurisé na la ci lépp lu bon, lépp lu mal, mënatu ci yow dara. Muy benn. Ñaareel ba, Yàlla ne ko usluk yaddaka fii jaybika taxruj baydaa min xayri suin. Jox na ko benn arme muy yet wa. Yàlla ne ko bii benn la, waaye usluk yaddaka, jëlal sa loxo nga dugal ko fii jaybika, ci sa poche. Loxo bi dara newu ci. Moussa jël loxo bi dugal ko ci poche bi. Yàlla ne ko soo ko dugalee ci poche bi, soo ko génnee, taxruj, buy génn, baydaa, day weex tar, min xayri suin, te benn jàngoro amu ci. Loxo bu ñuul la woon, loxo bu xonq la woon, Yàlla xam. Dugal ko ci poche bi, bu génnee day mel ni ay lumière, day takk, te feebaroo, dara jotu la. Moo waral adxil yadaka fi jaybi aw futhati qamisika al ulya fi min jihati ras, suma axrijha taxruj tatala'la'u wa laha shi'aahun ka annaha qit'atu amarin min gayri aybin wala barasin fiha. Gis nga ko, jëlal loxo bi nga dugal ci poche bi, soo ko génnee nee na day def ay ceneer, mel ni weer, mel ni lu mel ni weer, te feebarut, dara nekkut ci. Moussa jël loxo bi dugal ci poche bi, génnee ko, mu nekk lumière buy takk. Moussa tiit, Yàlla ne ko wadmum ilayka janaahaka min rahabi. Boo tiitee, jëlal sa loxo bi nga taf ko ci sa dënn, day dindi saw tiitaange. Moussa jël loxo bi taf ko ci dënn bi, tiitaange ga dëñ. En général, boroom xam-xam yi wax nañ ko, nee nañ boo tiitee, boo jëlee sa loxo bi taf ko ci sa dënn bi, mais mu dëñ. En général, ku tiit sax ñaari noonu lay demee. Boo tiitee da ngay bës sa loxo bi teg ko ci, maanaam teg ko ci dënn bi di lox, boo ko defee mu wàcc. Loolu la Yàlla digal yonent Yàlla Moussa. Tiit na, mais wax na ko loo xam ne su ko defee tiitaange gi dëñ. Loolu yëpp formation la, parce que ci xare la jëm ci Firawna. Moo waral wada yaddaka ala sadrik yuzhibu anka ma tajidhu min al xawfi. Gis nga ko, jëlal sa loxo teg ko ci sa dënn bi, tiitaange gi ne ci dënn bi wàcc. Fa kaana ida xaafa min shay'in damma ilayhi yadahu. Wax dëgg Yàlla, fa ida faala dalika dahaba ma taraa alayhi min al xawf. Boo tiitee, jël sa loxo teg ci sa dënn, tiitaange ga dëñ. Yàlla ne ko min rahabi, ngir tiitaange, parce que da ngaa tiit. Min rahabi ay min ajli rahabi, ngir tiit gi nga tiit. Yàlla xam na ne Moussa tiit na, tiit na ca yet wa, walbati ko na daw. Yàlla ne ko noo taxawal, dellul, yow sécurité nga. Yàlla sécurité ko mu dal. Jëlal sa loxo dugal ci sa poche, mu génnee ko, loxo ba tàkk. Moussa tiitaat. Yàlla ne ko jëlal sa loxo bi teg ko ci sa dënn, tiitaange gi dañ. Formation, ndax it ci xare la jëm. Ibnu Abbas doon na wax ne kullu xaa'ifin ida wadaa yadahu ala sadrihi zala xawfahu. Képp ku tiit ak lu la tiital nag, boo jëlee sa loxo teg ko ci sa dënn, tiitaange ga dañ. Yàlla ne ko fa daanika burhanaani min rabbika ila Firawna wa malaihi innahum kaanu qawman fasiqin. Gis nga ko, yet wa ak loxo bi ñaari preuve la yu ma la jox, yoo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci sa borom jëm ci Firawna ak mbooloo mu kàccoor ma nga xam ne ñoom nga fay fekk, ndax it ñoom ay kàccoor la, ñu ngi lay xaar. Yàlla tàggat ko, jox ko ñaari arme, ne ko nag ci Firawna nga jëm. Moo tax mu ne fa daanika burhanaani min rabbik ila Firawna wa malaihi innahum kaanu qawman fasiqin. Ay fa tilka ayatayni almu'jizataani wa huma ilqaa'u al-asa wa ja'liha hayatan tas'a. Yet wi nga sànni mu nekk jaan di daw, ak loxo bi nga dugal ci sa loxo bi mu génn weex tar, mu ne ko dalilaani qaati'aani waadihaani ala qudratillahi wa sihhati nubuwatik. Mooy ñaari preuve, mooy ñaari kattan yi la Yàlla dooleele pour wane ne yow ab yonent nga. Yu'ayyidanika fi risalatika ila Firawna wa qawmihi min ar-ru'asa'i wal kubara wal atba. Firawna ak njiit yaak ponkal ya fa nekk ak ña ko topp ak ñoom Haamaan ak kilifa yooyu yëpp, Yàlla mu ne ko bu leen ragal, deux preuves yi ma la jox doy na nga song leen. Ndax it innahum qawmun xaarijuuna an taatillahi. Gis nga, ay kàccor lañ yoo xam ne lu Yàlla teg d'accorduñ ci. Muxaalifuuna li amrihi wa diinihi, Yàlla rek lañ bañ ak diina Yàlla ji. Kon ñoom il faut ma yónni la ci ñoom pour nga defar àdduna. Gis nga ko, faut ma yónni la, parce que it ne ci àdduna bi di mbër-mbërlu, ñëpp toog di seetaan, jaaduwul. Même bu la Yàlla deful yónnent, nga def sacrifice, attaqué ko, Yàlla jox la ci ndam.
Parce que yaa ngi jihaad, yaa ngi xettali saw mbokk. Maanaam Moussa dafa ñëwoon pour libérer bani Israël. Ndax boo xamee ne Firawna c'est mooy premier dictature ci àdduna bi. Ñoom yore woon nguuram dictature, di dóor, di tëj, di rey. Gis nga ko fi yonent Yàlla Moussa jaar yëpp, Yàllaa ko fa jaarale, mais Firawna da ko doon rendi, da ko doon rey, parce que bëggul ku contre pouvoir am, xalaatu ko. Système bi ci la bëgg, boo koy xool mu lay rendi. Loolu mooy dictature. Moo tax Yàlla ne ko dictature bu toll ni Firawna ne ci àdduna bi, du ma ko seetaan. Dinaa la tàggat, yónni la, même loo néew néew doole, dinaa la jox doole nga attaqué Firawna. Yàlla ne ko kooku kenn du ko seetaan mu yàq. Kon fa kaanu jadirina bi irsalika ilayhim muayyidan bi hatayni al mu'jizatayn. Gis nga, dinaa la yónni nga libéré nit ñi, jox delloo leen ci jàmm. Du ma bàyyi Firawna muy mbër mbër lu moom kenn di toroxal samay jàmm, du ma ko def. Muy benn ci diggante bi ñu jàng nubuwatu Haruna wa taksibu Firawna. Yàlla créé na beneen prophète, dooleelee ko yonent Yàlla Moussa, muy Firawna. Ñaari miracle la ko jox ba pare tàggataat yonent Yàlla Haruna, boole ko ak Moussa ak ñaari preuve yi. Ñu ne ñaari preuve ak benn yonent du doy, benn yonent ak benn preuve du doy. Yàlla créé ñaari preuve ak ñaari prophète, ndax Haruna Yàlla def na ko prophète, dooleelee ko Moussa ak ñaari preuve yi mu ko jox. Kon Moussa yi ngi gën a am fit, wax dëgg Yàlla. Moo tax bi ko Yàlla yónnee ne ko demal ci Firawna, Moussa dafa wax Yàlla ne ko ah, dama def naa fa toj-toj de. Qaala rabbi inni qataltu minhum nafsan. Gis nga Yàlla, man dama fa rayoon nit démb de. Nee nga ne ma demal, waaye la ma fa defoon effacé wugul de, mooy xaar de, wax dëgg Yàlla. Rabbi inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaxtuluni. Dama fa rayoon démb nit, may ragal su ma delloo ñu rey ma. C'est normal, ndax it Moussa réaction doomu aadama rek lay def. Foo rey nit daw, boo fa delloo séntul ne mën nañ lay rey. Te Moussa bi ko Yàlla joxee doole ji yëg yooyu yëpp ne ko demal ci Firawna, daf ko fàttali nag lam fa def. Inni qataltu minhum nafsan, dama fa rey ca ñoom nit, fa axaafu, may ragal su ma fa delloo, an yaqtuluuni, ñu rey ma ma itam. Ah, kon day wax dëgg Yàlla mu ngi noonu. Moo tax mu ne yaa rabbi kayfa ashabu ila Firawna wa qawmihi wa qad qataltu minhum firawniyan. Moom la fay delloo comme que raw naa fa, rey naa fa benn pharaon. Fa axaafu ida ra'awni an yaqtuluni sa'ran minhum. May ragal su ma fa demee buñ ma gisee rey ma ngir fayeeku. C'est normal. Yàlla ne ko wa axi Harun, sama frère Haruna mi, huwa afsahu minni lisaanan, waxam moo gën a leer sama wax. Fa arsilhu ma'i rid an, da nga koy def prophète, boole koog man mu di ma dooleel, yusaddiquni, mu di ma dëggalal. Inni axaafu an yukazibuni, parce que damay ragal su ma fa demee di wax di woote yónnent ñu weddi ma, parce que dama fi defoon toj-toj. C'est très normal. Mënoo fii ñëw def fi njombe gu toll ni rey fi nit, tey nga ñëw naan Yàlla nee na, yónnent bi nee na, barki démb rek. Moo tax fi nga defee njombe barki démb, bëgg fay ñëw raxasaat fa sa bopp, c'est très difficile, parce que booy wax nit ñi duñ la weddi, mais xeli nit ñi ñoo lay weddi. Mais xanaa du diw akañ ko yomb wax, xanaa du diw mi barki démb rek. Loolu même yàgg na fii di wax dëgg Yàlla, mbiru nit la moo ne ci àdduna bi. Moo tax Moussa ne ko Yàlla wa qad qataltu minhum firawniyan fa axaafu ida ra'awni an yaqtuluni sa'ran minhum. Dama fa rayoon benn pharaon bu ndaw, te xam nañ ne maa ko rey, wër sot seet nañ ma, gisuñ ma, dégg nañ ne maa nga Madiyan. Xëy na nag pouvoiru Firawna moo yeggut Madiyan, sàmm naa fa 8 at, maa ngi ñëw ànd ak soxna, nga ne ma boo demee naa woo Firawna. Moom su yàggee effectivement, malgré que chantier yi baaxul, mais jox nañ ko deux mandats. Obama mu ngi nii, deux mandats day jeexal, keneen ñëw. Yow nga ne 40 ans, 40 ans bu yàggee da ngay soppeeku buur di. Firawna li tax mu ne may Yàlla dafay yàgg. Boo fi yàggee dootoo considérer sa bopp président, mais buur ngay jàppee sa bopp. Day doon buur, yaay doon bummi. C'est pas normal. Deux mandats doy na, nga dem jox keneen moom it mu liggéey, dem keneen ñëw dem. Bu fi nga tàmbalee, bu keneen ñëwee commencé fa def deux mandats, moom it yokku, keneen ñëw yokku. Bu yàggee Sénégal raw Amérique. Nga bëgg fii toog yow kenn rek, mel ni yow kenn xam. Boo defee maanaam géwél yi dar la commencé ci say maam. Bu yàggee nga yaakaar ne yaa fi gën, yaa fi ëpp xam-xam, yow dong yaa fi baax. Loolu baaxul. Defal deux mandats te dem, yàgg fi baaxul. Moo tax Firawna bi Moussa ñëwee fas yéene bokk moom it ci géew bi di laaj réew mi, laaj réew mi. Yàlla jox na ko xam-xam bu mu tabaxee réew. Bi mu ñëwee attaqué Firawna, Firawna tëgg mitin. Waxoon na la ko: yaa ayyuhal mala'u maa alimtu lakum min ilahin xayri. Yéen mbooloo mi, xamaluma leen fi benn yàlla Bu dut man yàllay Moussa bi amul, comme ni ko politiciens yi defee, yàq sa mbokk pour toog. Même discours, même discours, yàq sa mbokk. Yow koy joxel sa programme te bàyyi jàmbur. Waaye saaga jàmbur, xas jàmbur, loolu du tax ñu fal la. Sa programme ngay joxe te bàyyi jàmbur. Su ko defee ñu xool sa programme, bu dee dëgg ñu woteel la ca. Waaye naa xas jàmbur, feeñal ay mbuutam, yàqu ko, yàqu ko pour ñu fal la. Politique gu Firawna la. Dal dina fa awqid li ya Haamaanu ala tiini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu min alkadibin. Gis nga ba mu wootee mbooloo mi gën leen di téye, wan leen ne leen Fira mu yonent yàlla Musa yàllaam ji jëfoo, yàllaam ji amut, man rek maa fi ne samp boppam. Daf ne wax wa fa mu dal di woo Haman ne ko fa awqit li ya Haamaanu ala tiin, taalal ma ci ban bi, voilà, na ban bi toggal ban bi gaaw. Faj'al li sarxan, nga defaral ma benn immeuble, ma yéeg ci kaw, la'alli attali'u ila ilahi Musa, ma yéeg ci pour séentu yàllay Musa ji. Wax ne yàllam jàng ci kaw. Wa inni la adunnuhu min al-kazibin, mais li ma jàpp daal mooy waxul dëgg, amul yàlla. Waaye toggal ci ban bi, tabaxal ma ay escalier ci kaw, ma yéeg ca kaw séentu yàllay Musa ji. Waaye foogu ma ne wax na dëgg de. Loolu lépp ci mitin bi, wax dëgg yàlla. Moo tax fasna li ya Haamaanul waziru ajran ay ajiran, waaw kay, tabni lii bihi qasran aliyan jiddan. Toggal ban bi, dañuy togg ban, tabaxal ma ci palais bu rëy, shaamixan fil fadai hatta as'ada bihi wa artaqi ila sama, ma yéeg ci kaw, defal ko ay esel. Fa ushahidu ilahi Musa allazi ya'buduhu, ma mun a séentu yàllay Musa ji muy jaamu, ndax nee na ci kaw la nekk. Xam nga tawahuman minhu annahu jismun kal ajsamil madiyati al uxra. Ba léegi Firawna xamul yàllay Musa ji, defe na ne jëmm la juñ mën a séentu seen ko. Yaakaar na ne jëmm ju ñu mën a séentu seen ko la. Moo tax mu ne tabaxal ma immeuble ma taxaw seen ko, ndax ma seen ko bët ngir réer. Wa inni la a'taqidu annahu kadhibun fi qawlihi inna hunaka rabban axar xayri. Li mu wax ne am na beneen yàlla bu bokkul ak man, tabaxal leen ma ma séentu xool ko ba xam wax na dëggam de dëggam de. Mu la waxoon ne wa qaala firawnu ya haamaanu ibni li sarhan la'alli ablughul asbaaba samawati fa atalli'a ila ilahi Musa wa inni la adunnuhu kadhiban wa kadhalika zuyyina li firawna su'u amalihi wa sudda an sabil wa ma kaydu firawna ila fi tababin. Gis nga ci suratu Ghafir ay ayat yu bëri, wax dëgg yàlla. Moo tax ñu ni comme que dafa bëgg a wooteeg yàlla sampaat boppam, gis nga ko. Xam naa Firawna la mu waxoon Haamaan, Haamaan def ko, togg ban bi. Ok, ñu tabax ay gratte-ciel. Loolu mooy cosaanu gratte-ciel, loolu mooy cosaanu gratte-ciel. Tabax ay gratte-ciel, ay naasi, ay naatixaatu sihaabi kama yaquluun, gratte-ciel, naatixaatu sihaab. Nee na mu yéeg ca kaw ca comboxtol la di séentu yàlla Musaa yi. Est-ce que dina ko séen? Ma ne ko ci est-ce que dina ko séen? Est-ce que ni mu ko foogee noonu la? Yàlla jooy séen, yàlla nekkul ci guddaay, yàlla nekkul ci réyaay. Yàlla du jëmm joo mën a jàkkaar lool, ma jàkkaar ne jëmm ji réyaay gi, kon yàlla noonu la réyee. Loolu boo ci xool yàlla doo ko xam. Yàlla du jëmm. Lam yashqal hayzan min al faraax kama yaqulun. Képp kuy occupé koñ, maanaam doo yàlla. Képp kuy occupé ab koñ, te kenn ku ne bu dee doomu aadama fa nga nekk occupé nga fa benn koñ. Kuy occupé koñ doo, maanaam képp kuy occupé koñ, wallahi doo yàlla. Yàlla occupé wut koñ. Studio bii ma toog ak sées bi ma toog nii, fii maa fi toog, keneen mënu fii toog ku dul man di. Comme que occupé naa sées bi, du ma yàlla. Keneen ku ne fa nga toog boo fa occupé dara doo yàlla. Dañu ne kullu man yastaqil hayzan min al faragh fa laysa al ilahu. Ku occupé koñ ba nga toog, yow sore nga ak yàlla. Moo tax Firawna dafa yaakaar ne yàlla dafa occupé koñ, te koñ ba nag ku tabaxul ay immeuble taxaw ca di séentu doo ko séen, kon xamul yàlla. Moom nun la ko foogee woon. Moo tax gaa ñi toggal ko ban pour wane dooleem. Gis nga ko, joxe na ndigal: fa awqit li ya Haamaanu ala tiin faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adunnuhu min alkathibin. Noonu la ko waxee. Weddi Musa ci kanam mbooloo mi, gëmu ma ne wax na dëgg, kenn du fi yàlla ku dul man, yàlla ji muy woote amul. Tabaxal leen ma ay immeuble ma yéeg ca kaw séntu ba xam dina seen yàlla jéem ndéet, parce que li muy wax dara amu ci. Muy Maanaam muy mitungu Firawna, xas Moussa, tuutal ko pour gaa ñi weddi Moussa, pour moom mu continuer nguur gi. Noonu la ko foogee. Yàlla mu ne fa axaznaahu wa junuudahu fa nabasnaahum fil yammi fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin. Dëgg Yàlla, loolu doy na war. Kon mu mel ni da ngay jàng ne loolu yëpp, maanaam moom ci boppam, moom def na ko. Wa inni la adunnuhu min al kazibin. Jàpp naa ne daal lépp lu muy wax rek, moom Moussa nekkul dëgg. Yàlla mu ne wastakbara, mu rëy rëylu. Gis nga, rëy baaxul. Huwa moom Firawna, wa junuuduhu ak ay militaire am, fil ardi ci kaw suuf bi xayril xaqi, te teguñ ko ci dëgg. Mooy dictature gi ma la waxoon. Même ku la wax dëgg nga lànk, ñu la waxee nga jàpp tëj wala nga jàpp rey, yow daal doo nangu dëgg. Wa dannu annahum ilayna la yarji'un. Yàlla moo yaakaar ne ñoom dootuñ dellusiwaat ci Yàlla. Dafa nañ ne seen nguur gi dootu jeex. Gis nga ko, wa dannu annahum ilayna la yurji'un, ñu jàpp ne seen nguur gi dootu jeex. Noonu lañ ko jàppee woon. Ku yëngu nga ne waxul dëgg, ku wax nga tëj, ku wax nga rey, jàpp ne sa nguur gi dootu jeex. Wa dannu annahum ilayna la yurja'un. Gis nga ko, moo tax mu ne laqad taxa firawna wa qawmuhu wa atba'uhu wa tajabbaru wa aktharu fil ardi al fasada. Jël suuf si yàq nag, yàq yëpp. Wa firawna dil awtaadi alladina taxaw fi lbiladi fa aktharu fiha al fasada fa sabba alayhim rabbuka sawta azabin inna rabbaka la bil mirsad, ci suratul fajri. Defe naa jege na. Moo waral wastakbaru huwa wa junuduhu fi l ardi bi xayri alxaqi wa dannu annahum ilayna la yurjaun. Yaakaar na seen nguur gi dootu jeex. Moom mi nga xam ne tey moom mooy Firawna, yaakaar na nguur gi dootu jeex. Wa ataqadu annahu la qiyamata wala miaada wala xisaaba wala iqaaba. Wa kullu man tawahama dalika haana alayhi tughyan wal istikbar wal isticla fi l ardi, wa lam yaclamu anna laha raqibun alayhim wa mujazihim bima yastahiqun. Lida abana taala iqabahum al aajil fi dunya ba'da tahdidihim bi iqabi al axirati, fa qaal fa axaznahu wa junuduhu. Insha rabbi,